Taxayel ñu dikk ak ci li gën a fees ci internet bi. Ab marabu bu nekkoon foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Mbaaw la nekkoon nag, di nappe doomi jàmbur ba yaay ja ñëwoon di ko seet si nag, coow la daal di mujjee ca la nga xamante ni moo di ca loxol gendarmerie. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Ñu ñëwaat ak yéen ci li gën a fees ci internet bi, ñëw également ci kookee nga xamante ni moo di Ouzin Keita. Ouzin Keita, gannaaw coowal góor jigéen li nga xamante ni lëmbe na réewum Sénégal, moom Ouzin Keita, gannaaw ba ñu ko jàppee nag foofee nga xamante ni moo di ci Almadi, moom ak ay mboromam yi nga xamante ni ñoo fa dajaloo woon di def boobu le ñaaw teef, niki tey la am loolee nga xamante ni moo di retouru parquet. Moom moomee nga xam ne daal moo di Ouzin Keita, mënees nañoo jàpp guddi yi ñu toll delluwaat na ca la nga xamante ni moo di ca loxol yoon, gannaaw coow li góor jigéen li nga xam ne lëmbe na réewum Sénégal lool. Retouru parquet ba mu am bett na sénégalais yu bëree bëri, ndax moom moomee nga xamante ni moo di Ouzin Keita, kenn mësul xalaat ne dina bokk ci coowal góor jigéen li nga xamante ni guddi yi ñu toll sénégalais yëpp la naqari, waaye ku nekk yaa ngay toog di xaar tur bu la war a mën a bett. Ba tax na moom Ouzin actuellement daal delluwaat na ca la nga xamante ni moo di ca Rëbës, gannaaw ba mu jàkkaarloog la nga xamante ni moo di procureur ba. Moom Ouzin Keita nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool fi ci réewum Sénégal, nekk ab influenceur bien aimé nag, di def loolee nga xamante ni moo di wàllum taasu. Moom Ouzin Keita actuellement mu nga ca loxol yoon daal, enquête baa ngay wëyee di lëmbe réewum Sénégal ci coowal borom ñaari tur yi nga xamante ni ko jot jotali nga ko sa borom, ndax information yaa ngay wëy ca ña nga xamante ni ñu nga cay wax, waaye képp ku ci takk baa nga laale ca daal di nga laal li nga xamante ni moom moo di ab kaso. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool guddi yi ñu toll. Dikkaat ak yéen ci li gën a yëngal internet bi ci retouru Mame Ndiaye Savon, gannaaw loolee nga xamante ni moo di coow ak rumeur yi fi jaar, ñuy xam le ni moom Mame Ndiaye Savon dafa amee li nga xamante ni moo di dépression. Moom Mame Ndiaye nag doon dundu situation yu méttee métti ni ki démb live ba nga xamante ni taaloon na ko, ànd ci ak ki nga xamante ni moo di doomam joojee nga xamante ni moo di Fatou Diaw. Moom maam mu ngay insister ci le fait que nit yi ak internet bi ñoo ko jàpp di wax, bàyyi mbokkam daal di koy jël yóbbu ko foofee nga xamante ni moo di ca raffinerie bu Mbaaw. Ba mu fay yeggee nag, pikiir ya nga xamante ni moom la ñu ko daal di jox, ba ñu ko pikiiree nag moo daal di tax bët ya ànd ak la nga xamante ni moo di tànk bi daal di neew yi, sonal ko lool. Waaye itam ñibbisi waat na ci ak njabootam, moom ak papaam ji nga xamante ni moom lay nekkal. Tay bu situation bi tolloo fi ak doomam yooyee nga xamante ni ñoo nekkoon ca boobule appartement, moom Mame Ndiaye daal gisoon nañ ko ci live boobu. Tey ci suba ba ñu xëyee, ñu gis ko nag mu daal di changer sañse, daal di ñëw toog di def li nga xamante ni moo di ab ambiance, di xam leen ni da doon def showbiz ngir daal di jaay la nga xamante ni moom moo di ay bagage yi Korité. Sénégalais yu baree bari nee nañ dafay camoufler, dafay wax ni loolu la, waaye du loolu, ndax ku xool kar kanamu Mame Ndiaye Savon xam nga ni am na lu ca manqué, waaye ku ko xool xam ne dund na lu méttee métti. Gannaaw ba muy woo ka nga xamante ni moo di fu naan ko kay jottali ma bagage yi, ndax itam da baax moo daan taxaw foofu di ma jottali yooyu le bagage. Mu mel ni dem ga nga xamante ni moom la da baax dem ca kaso boobu ak la ñu koy toppee, moom Mame Ndiaye daf ko affecté loolu, daal di yegg ci biir xolam, ndax da baax dafa bokkoon ci ak njabootam ga nga xamante ni fu mu mës a gestu daf koy gis, waaye ñu yàggoon a ànd ànd bu sincère boo xamante ni da baax dafa bokkoon ci fameem ba noppi tam nekk ab xaritam. Tax na loolu sénégalais yu baree bari daal ni sax mën na ko affecté ba yóbbee ko li nga xamante ni moo di ab dépression. Maam daal ñëwaat na ca na mu ko bëggee, waaye ñëwaat na ca na mu ko neexee, wa ngay rëkk ay live am di jaay matériel yi nga xamante ni jëndoon na ko. Sénégalais yi nag seen xel dalul bu baax a baax ca la nga xamante ni moo di wér gu yaramam, waaye moom maam mu ngay assuré sénégalais yu baree bari naan mu ngi ci jàmm ak salaam. Ñu demaat ak yéen ci coowal showbiz li nga xamante ni yëngal na gem bi bu baax a baax. Kookee nga xamante ni nag moo di Mia Guissé, gannaaw anytime ba nga xamante ni woote woon na ko ci san weekend bee ñu génn, sénégalais yu baree bari jàppoon ni moom Mia Guissé mënees nañoo jàpp ni dafa doon def la nga xamante ni moo di ab anytime ngir am loolee nga xam ni moo di jëkkër. Waaye itam am na ñoo xam ne jàpp nañ ni showbiz, ndax moom moomee nga xamante ni moo di Mia Guissé gisuñu benn yoon fu ñu demee ci jàkka, gisuñu benn yoon fooy pa taxawee waaye fa boobu le sëy. Ca boobu le bis sax gis nañ ñi nga xam ne ay influenceur sénégalais bien aimé lañ daal di ràññeeku lool ci TikTok bi, gis nañ leen ñu daal di teew ci yooyu la vidéo. Moo war a mën a wone ni loolee nga xamante ne nag moom la Mia di waajal dafa nekk loo xam ne lu luur la, lu nganda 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 lay waajal sénégalais ci clip bu rëy boobee nga xamante ni moom lay waajal di ko tourner. Mia Guissé, sénégalais yu bare nga ko doon souhaiter heureux ménage, waaye ñu baree bari ñu ngi koy tooñ naan ko sa diggante ak No Face nekkul loo xamante ni dafa war a xëy xëy rek daal di jeex. Moom Mia, gannaaw loolee nga xamante ni nag moo di anytime ba mu rëkk, sénégalais yi nag gis nañ ko mu sañse boole ci ab battre bu yaatu ca loolee nga xam ne moo di boobule anytime. Bu weesoo loolu, kenn gisaatul leneen lu fesal boobule sëy. Photo yi rafet nañ, sañse yi rafet na, waaye tam lu fesal ni moom moomee nga xamante ni moo di Mia Guissé dafa dugg ca loolee nga xamante ni moo di ab sëy, bokk na ci lay dem ca jàkka ja te kenn gisu ko, kenn déggu ko, kenn itam xemmeetul fenn yoon fu ñu gisee loolee nga xamante ni moo di ay pa daal di jóge ca jàkka daal di maye ko ke nga xamante ni moo di Mia Guissé. Fête bi nga xamante ni moo di 8 mars nekk journée de la femme, sénégalais yu baree bari ak itam jigéen ñu baree bari bokkoon ci ñi nga xam ne dañ leen doon sargal, di leen tudd ci leadership yi nga xamante ni dañuy wàcc, waaye itam di yëgal Sénégal ci niveau kawe kawe, rawatina ñi nga xam ne ay femmes battantes lañ nangul loola. Jigéen ñi nga xamante ni nag ñoo nekk foofee ca diwaanu Ziguinchor, nekk ay handicapé nag, organisé woon nañ niki démb seen bés bu rëy a rëy. Ka fa teew nekk kookee nga xamante ni moo di Absa Faye, nekk soxna ci ki nga xamante ni moo Di Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, madame Faye demoon foofee nga xamante ni nag moo di sa Ziguinchor ngir soutenir les femmes, jigéen ñu brave ñi nga xamante ni dañuy liggéey di yeewu fajar ànd ak seen handicap di ko doxaale. Moom moomee nga xamante ni moo di Absa Faye nag daal di fay yëggoon ànd ak ñoom ci fête bi, fête ko ak ñoom. Image ak photo yi nga xamante ni mu ngi doon circuler ci réseau yi, ñëpp daal di cee kontaan lool gannaaw gis ba ñu gis ko kee nga xamante ni moo di Absa Faye mu dem soutenir ñooñee nga xamante ni ay fa handicapé lañ, waaye ay femmes yu brave ba noppi tam nangoo liggéey lool. Beneen facette bu bees tàq la Sénégalais yi daal di gis ci kookee nga xamante ni moo di Marème Nar, nekk ab supporteru Prince, daal di ràññeek lool ci réseau yi. Moom moomee nga xamante ni jotoon na fi am ay problème ba ñu daal di koy garde à vue woon ci ay jamono yee ñu génn, mu yàggoon lool ci kaso bi. Gannaaw ba mu génnee nag ak léegi dafa changé. Looloo nekk li nga xamante ni moom Marème Nar daal dina koy déclaré. Xam leen ni xam kanam gu bees tàq la Sénégalais yi di gis si moom, kanam gu bees ga nga xamante ni moom la ñëpp bëggoon a gis si moom, waaye tam moom la ko Sénégalais yëpp di ko souhaité. Mu nekk jëmm joo xamante ni ku ko gis nawloo ko, waaye ku ko gis daal di koy jox respect ginnaaw bëgg ga mu bëgg Prince, waaye ginnaaw ga ànd ba muy ànd ak kookee nga xamante ni moo di Prince. Sénégalais yu baree bari ñu ngi naan moom Marème Nar, gannaaw ba mu génnee ci kaso bi ak léegi, di ci gën a neex mooy dafa changé ba noppi tam wéy di doxal la nga xamante ni moo di yoon. Kenn déggu ko ci dara, waaye tam kenn gisu ko ci dara ci loolee nga xamante ni moo di milieu bi. Ñu baree bari ci Sénégalais yi ñu ngi naan milieu bi amul mucc, ba tax na képp koo xamante ni Yàlla suturaal na la ba nga woon ko ginnaaw, da ngay sant Yàlla bu baax a baax, ndax itam say waajur santaale ca Yàlla, ndax milieu bi ku ci nekk doo jug ci tànki dem ca foofee nga xamante ni moo di ca kaso ba. Ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di Marème Nar, supporter international Prince, waaye nekk ab influenceur sénégalais bu mag a mag, daal di siiw, ñëpp di ko bàyyi xel, changé na bu baax a baax gannaaw interview ba nga xamante ni doon na ko séq ak suñuy naataango. Gannaaw convocation ba nga xamante ni kookee nga xamante ni moo di Omar Diagne ak kookee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Maître Moussa, ñoom ñaar ña nga xamante ni dañoo wuyu ji woon ni ki tey kookee nga xamante ni moo di procureur, moom moomee nga xamante ni moo di Cheikh Omar Diagne, actuellement ñu ngi ko mettre garde à vue ginnaaw propos yi nga xamante ni yëkkati woon na ko jagleel ko ka nga xamante ni moo di premier ministre ba. Tax na moom ak ki nga xamante ni moom moo di Maître Moussa Diop, actuellement moom Maître Moussa Diop nag mënees nañoo jàpp ni bàyyi liggéey bu am solo ci RFM ga nga xamante ni fa la nekkoon nag. Tey ba mu génnee àdduna, seede ya nga xamante ni moom lañ ko seedal nekk la nga xamante ni moo di baax ak yiw ak maanu ga nga xamante ni moom lañ ko dégtal ci métier mi. Ba mu ci nekkee ak léegi mu ngay góorgóorlu di ca bay waram na mu mënee. Moom moomee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Abdou Diouf Junior, génnu ko àddunaam bokk na ci li nga xamante ni nakari na Sénégalais yi lool. Tey ji ba ñu yeewoo, ñëpp yeewu wale nouvelle bu ni mel, tax na ñëpp seen xol daal di tooy. Mu nekk ab jeune bu ràññeeku lool, ñëpp di ko ñaanal suuf daal di woyof ci kawam, di ñaan xolu mu ñu wàcc ci ak njabootam, ndax dafa bokk ci jeunes yi nga xamante ni leadership lañ doon nag incarné fii ci réewum Sénégal. Mu nekk jàmbaar lool ci métier mi nga xamante ni mu di métier taskatu xibaar. Ñëpp a ngi koy ñaanal Yàlla daal di koy xaree àjjana. Mu metti lool, mu nekk naqar ak tiis bi nga xamante ni dal na ci kaw képp kuy journaliste, waaye dal na ci kaw képp kuy technicien, waaye képp koo xam ne nitu média nga, tey am nga lu la naqari lool. Ñu wëyaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, arrestation ba nga xamante ni moom lañ amal ci ki nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Daouda. Daouda nag nekk jëmm ju ràññeeku lool. Daouda Wali nekk ca Feeling Dakar, yëkkati woon li nga xamante ni moo di ab photo, daal di koy publier ci ki nga xamante ni moo di Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Photo boobu nag mooy indi ñu daal di koy jël. Moom moomee nga xamante ni moom moo di Daouda daal di wuy woon foofee ca section bu recherche bi nga xamante ni moo nekk ca diwaanu Colobane. Ba mu fa demee nag, ci lañ ko daal di def loolee nga xamante ni moo di garde à vue, ndax dañu koy toppee loolee nga xamante ni moo di offense au chef de l'État. Mu nekk li nga xamante ni moom lañ koy toppee. Sénégalais yu baree bari noonee lañ ci jotee ni ki tey jii. Mu nekk li nga xam ne ñëpp a ngi koy naqarlu, di ko métti lool, di ñaan Yàlla daal di koy delloo si waat ci njaboot geeg liggéey bi. Moom Daouda Wali daal, jeune boo xam ne mu ngay yëngu foofee ca diwaanu Feeling Dakar. Ñu woyaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile bi, ñëw également ci Mame Matar Jamra ma nga xamante ni defoon nañ ab publication di xam ne ni section bu recherche Kër Massar moo ko daal di woon. Moom Matar Jamra, ba ñu ko wooyee nag, Sénégalais yu baree bari ñu ngi dékk woon seenam nopp di xaar moom Matar Jamra fan la loolu di mujjee ak janoo ba mu doon janoo kookee nga xamante ni moom moo di commandant ba nekk foofee nga xamante ni moo di ca brigade de recherche bu Kër Massar. Tax na moom Matar Jamra nag, gannaaw 2 heures de temps ya nga xamante ni seq na ak waxtaan ak ñoom, yëkkati na la nga xamante ni moo di liste bi. Liste bi yëngal réew mi, liste bi nga xamante ni ku ko dégg sa fit daal di dem ci ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu woowee nga xamante ni moo di borom ñaari tur yi. Moom wuy ji na tey foofee ca section bu recherche ba yëkkati boobu liste jox ko ka nga xamante ni moo di commissaire ba nag. Sénégalais yu baree bari ñu ngi ko jotee ca ka nga xamante ni moo di Pape Sidi Fall, nekk ab taskatu xibaar, nekk foofee nga xamante ni moo di ca 2STV, en plein plateau ca la ko woo loolee nga xamante ni moo di téléphone. Moom Matar Jamra daal di leeral la nga xamante ni moom moo tukkee ca boobule enquête ba doon dox ca digganteem ak ña nga xamante ni ñoo di waa section de recherche bu Kër Massar ci coowal borom ñaari tur yi nga xamante ni section de recherche bu Kër Massar da caa def liggéey bu yaatu, liggéey bu am solo. Mu daal di joxe boobu la liste. Liste ba nag tey jii heure bii fi ñu toll, Sénégalais yu baree bari ku nekk ngay xaar ñu daal di noddu boobu la liste ak tur ya ca nekk ak ña ca nekk ak ña ca yëngu. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool. Demaat ak yéen ci beneen ab drame ba am foofee nga xamante ni moo di ca Tambacounda, xale bu am 6 ans moom la ñu fa daal di faat, faat bu méttee métti, faat bu doy waar. Ab xale boo xamante ni mu ngi wuyoo ci turu M Silibé, nekk ab jeune xale bu tuutee tuuti buy soog a gane si àdduna daal, ay atam toll ci 6 ans seulement, moom lañ fa daal di faat foofee ca diwaanu Tambacounda. Sénégalais yu baree bari ba ñu jotee boobu leen nouvelle am nañ ca lu leen naqari lool, ndax ab jeune xale buy soog a teg tànkam ci buntu àddinaam nga daal di koy faat, faat bu méttee noonu foofee ca diwaanu Tambacounda. Ñëpp a ngi koy naqaru, askanu Tamba gépp yëg ko boobu leen naqar di ko doxaale ni ki tey. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Xale boobee nga xam ne ay atam mu ngi toll ci 6 ans seulement, maanaam 6 at, moom lañ fa daal di rey, rey bu doy waar. Démb gannaaw bañ doon def loolee nga xamante ne moo di am naafila foofee ca diwaanu Medina, Azoura Fall ma nga xamante ni nekk na ki nga xam ne ràññeeku na lool ci réseau yi, nekk ca parti boobee nga xamante ni moo di Pastef. Moom Azoura Fall moo def loo xamante ni doy na waar loola, ndax itam ba ñu fay julli ñu xam leen ni ko moom munu faa jaar ndax barrière yañ fa teg, ndax nit ñaa nga ca biir jàkka jooju, ñenn ñi nekk ci tali bi di julli, mu daan ni moom fa lay jaar par la force, daal di foncé. Ba mu foncé ni day jàll, ci la daal di fil daal ab xale bu ndaw, moom Azoura Fall, ba xale ba tànk ba mujjee naa damm ba ñu yóbbu ko ca la nga xamante ne moo di ca l'hôpital ba. Moom Azoura Fall ci daar daar bi ca ngeen gis loolee nga xamante ne moo di ambulance ak auto police ba daal di yëg si ngir def ab liggéeyam. Moom Azoura Fall ma nga xamante ne dafa foncé ca jumaa joojee nga xamante ne moo di jumaay Omarien ja nekk foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Medina, ba xale daal di cay gaañu. Nekk na li nga xamante ni sénégalais yu baree bari lu leen naqari lañ ca daal di am. Ñenn ñi ci commentaire yi ñu ngi koy xamal ne ab dof kenn du ko may liberté, rawatina ki nga xamante ni moo di Azoura Fall. Azoura Fall la mu def ñaaw na lool, waaye itam sénégalais yi ko ñaaw lu bari na lool, ndax moom Azoura Fall ñu ngi ko doon xaar ci beneen ab image ci coow yu bari yi nga xamante ni mu ngi cay faral di ca dugal boppam. Moom Azoura Fall ba mu foncé ca la nga xamante ni moo di ca joobule jàkka ba, moom mu daal di fay gaañ ab xale bu ndaw boo xam ne dafa ñëwoon ngir daal di julli ci loolee nga xamante ni moo di naafila. Gannaaw rumeur yeeg coow yi nga xamante ni mu ngi dox ci réseau yi ci ki nga xamante ni moo di Mia Guissé, ñenn ñi ci sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi dute ca sëy ba nga xamante ni moom Mia Guissé mu ngi koy def, waaye itam ñenn ñi nee nañ loolee nga xamante ni moo di anytime ba fa jaar dafa nekk loo xamante ne ab clip bu muy waajal, waaye moom moomee nga xamante ni moo di Mia Guissé ni ki tey gis nañ loolee nga xamante ni moo di premier cadeau ba ñu ko andil, parure en or ya ca nekk ak bag baak caabi oto baag la ca topp. Moom Mia Guissé gis nañ ñu daal di koy teg, ñu di ko tagg ba noppi itam di ko jiñ foofee ca këram. Moom Mia Guissé def blanc bu rafet, waaye itam ay mbokk ak ay am di jàmmam teew ca premier cadeau boobu. Dëgg la am du dëgg? Moom moomee nga xamante ni moo di Mia Guissé mu ngay dëgmal sëy boobee nga xamante ni ñenn ñi nee nañ clip la, ñenn ñi nee nañ son bu muy préparé la, ak lu ci mënti am daal mbir maa ngay wéy, mbir maa ngay wéy di dox bu baax a baax ba premier cadeau ba daal di yëgsee ànd ak li nga xamante ni moom moo di xaalis bu baree bari ak loolee nga xamante ni moo di parure en or ya. Sénégalais yu baree bari mel na ni ñu ngi commencé di gëm loolee nga xamante ni moo di sëyu Mia Guissé boobee nga xamante ni mu ngi fas yéene nekk loolee nga xamante ni moo di madame S. Madame S moomee nga xam ne nag jur na polémique bu baree bari ci sénégalais yi. Ñenn ñi nee nañ Wally Seck koy takk, waaye ñenn ñi nee nañ xamuñu ku koy takk, ndax kaa bi nga xamante ni moo fi jaar ci diggante ki nga xamante ni moo di Doro Gaye ak ki nga xam ne moo di Racky Aïdara war na jee sénégalais yu baree bari, ndax ñoom ñaar ci seen ab sëy loolee nga xamante ni nag moo nekkoon définition wu loolee nga xam ne moo di MG, nekk li nga xamante ni moo di madame Gaye. Ñu baree bari dañ ca doon topp ko ki nga xamante ni moo di Racky Aïdara, waaye Racky itam daal di jàpp fam jàpp rek, daal ni loolee nga xamante ni moo di vie privée am la, dootu ko bilipande ci li nga xamante ne moo di réseau yi. Est-ce que nekkul loolu la Mia Guissé di waajal ba tax na nanguwul yëy yàbb ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu woowee nga xamante ni moo di ci wàllum sëy ba? Gis nañ anytime ba, waaye gis nañ premier cadeau ba, noonu la ci sénégalais yi daal di am ca lañ yem. Tant que demuñu ca jàkka ja ba paaye daal di génn, ñu xam waajur yeeg ñëpp d'accord nañ ba moom moomee nga xamante ni moo di Mia Guissé am li nga xam ne moo di borom kër, nit ñi duñu ko gëm, ndax itam sénégalais yi dañoo yàgg di ñu nax ci loolee nga xamante ni moo di wàllum clip ak jaay. Ñi nga xamante ni ñoo di sapeur ya yéex nañ lool ngir daal di yëg si fay googu le lakk ga nga xamante ni moo amoon foofee ca diwaanu Rëbës. Lakk ga nag mu ngi am ci diggante 2 heures du matin jàpp li nga xamante ni moo di 3 heures du matin, ba ñuy woo yenn commerçant yi ngir ñu daal di daw ñëw xool li nga xamante ni moo di seen boutique yooyu di lakk. Dekk na li nga xam ne yéex na lool ba sapeur di yëg si ngir daal di fay boobu le lakk. Fekk na la lakk ci ay bagage bari na lool. Am na borom kër goo xamante ne rangoñam sax dafa doon dal ci dëndam ngir lakk gu metti ga nga xamante ne ay bagage am daal nañ koy lakk, waaye këram itam daal na ko lakk foofee nga xamante ni moo di ca wetu Rëbës, maanaam li wër Rëbës 100 mètres fa la mbir ma daal di xewee ca marché ba. Doy na waar daal ba yegg ca lool gannaaw lakk ga nga xamante ne sénégalais yu baree bari dañu ko ñaawlu gannaaw bañ jubee ci boobu la événement. Ñoom ñu nekk ay jeunes commerçant, loolu daal di leen di dal, mu nekk li nga xamante ni métti na lool, ñëpp di ko naqarlu. Ci Rëbës la ñuy desandi ci coowal Pape Cheikh Diallo ak ña nga xamante ni ñoom la seqal boobu la mbir. Ñoom ñooñee nga xamante ni nag ñoo doon wut ab avocat bu leen daal di taxaw ngir jàppale layal leen. Avocat ya taxaw ngir daal leen di layal néew na lool, ñoo xamante ni nangoon nañoo xuus si bëre dossier, waaye nangu nañoo wax ci wax ji nga xamante ni moo di coowal góor jigéen li nga xamante ni Lëmbe na Sénégal, rawatina foofee nga xamante ni moo di ci Assemblée nationale tey daal di yëngu lool. Moom ñooñee nga xamante ni ñoo di avocat yi nag lank nañ ne du ñu plaider loolee nga xamante ne moo di yooyu la coow ci coowal borom ñaari tur yi. Ña nangu daal ngir plaider leen, ngir jàppale leen itam, ñu tuuti leen ci ay avocat. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool fii ci réewum Sénégal. Coowal góor jigéen laa ngay wéy di law, tur ya ngi cay dégg di wéy di law. Waaye itam risque ba nga xamante ne Mame Matar Jam na jébbal na ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa section de recherche bu Kër Massar. Brigade ba jot nañ liste ba nga xamante ni moo def ay tur yoo xamante ni ay borom ñaari tur lañ. Tax nañ la nga xamante ni moo di yooyu la avocat daal di refoulé ngir daal di taxaw jàppale ña nga xamante ni ñoo di borom ñaari tur yi. Soura Fall ma nga xamante ni moo def bi leen ñaaw teef ci fa nga xamante ni moo di ca jàkka ja ca Medina, ña nga doon naafile, mu daal di foncé seen kaw ba fil ci ab xale. Tax na moom moomee nga xamante ni nag moo di Azoura Fall, actuellement yóbbu nañ ko ngir interne ko daal di koy faj. Moom Azoura Fall ma nga xamante ni ñu ngay xam le ni xelam dafa daal di matul, ba tax na ñu daal di koy interne. Moom moomee nga xamante ni nag ab jeune boo xam ne mu nga nekk ca diwaanu Pastef, moom Azoura Fall daal mënees nañoo jàpp comme information actuellement mu nga ca la nga xamante ni moo di ca fajkat ya ngir ñu daal di koy dimbali, ndax itam bopp ba daal dafa am problème, ay jafe-jafe daal ci wàllum mental moom lañ ñoo xamal. Moom moomee nga xamante ne moo di Azoura Fall tey daal mu ngi ca loxo xamante ni ñoo di docteur ya ngir ñu daal def ab liggéey ci moom moomee nga xamante ni daal Azoura Fall ma nga xam ne xelam dafa daal di tàqalikoo ak moom saa su ne muy wéy di def ay tojaange fii ci réewum Sénégal, rawatina ba mu yëkkatee loolee nga xamante ni moo di ab oto daal di koy foncé ci jàkka ja nga xamante ni mu nga foofe ca diwaanu Medina, ña doon julli ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo laloon ca wetu jumaa ja, ñam ca gaañ nag nekk ab xale bu ndaw a ndaw. Moom Azoura Fall daal di koy laal, mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool. Jubóo national la Sénégalais yëpp di xaar ci diggante Mame Ndiaye Savon ak kooku nga xamante ne moo di Lala Kechou di Mama Vulgaire. Li ni mel moom la Mame Ndiaye Savon daal di xam le ni ki tey ba mu yëkkatee xaj ba nga xamante ni jour ba mu ko tuddee woon kookee nga xamante ni moo di Mama Vulgaire, xaj ba yëngaloon na réew mi lool, ñëpp di ko coow, waaye tam ku nekk di ca yëy yàbbi. Moom Mame Ndiaye Savon tamit daal cay dikkaat ci lu yaatu di xam le ni dafa tuddee xaj boobu xaritam boo xam ne daf ko bëggoon ci biir xolam, xaritam boo xam ne xaritam la ak lu mu métti métti da koo bëgg lool. Xaj boobu nag bokk na ci xaj yi nga xamante ni moom la gën a bëgg, ndax itam ba muy dupp yeeyee la xaj njëkkul ni maam Mama Vulgaire rek la daal di tuddee mu nekk Lala Kechou. Moom daf ko jël tuddee xaj ñi nga xamante ne ay jege ñaaleem la, ay nit yoo xamante ne daf leen a bëggal seen bopp lool, ñoom la daal di jël tuddee leen xaj yooyu. Ba tax na xaj boobee nga xamante ni moom la tuddee Lala Kechou dafa nekk xaj boo xam ne moom la gën a bëgg ci xaj yi, ndax itam xaritam bi mu gën a bëgg ci xaritam yi moom la ko daal di tuddee. Kon itam mu ngi xam le ni juboo dina am ci digganteem ak kookee nga xamante ni moo di Mama Vulgaire. Moom Mame Ndiaye Savon moo ko xamle. Te itam mu ngi mel ni moom maam mu ngi commencé yow tey rëccu la nga xamante ni moo fi jaar ci digganteem ak xaritam boobee nga xamante ni moom moo di Mama Vulgaire. Sénégalais yu baree bari ñu ngi commentaire naan moom Mama ak ki nga xamante ni moom moo di Mame Ndiaye Savon dañoo bëggante lool, ànd bu yàgg la, ànd bu sincère la, ba coow bu ci mënti am itam ñoom ñaar dinañ trouver terrain d'entente ba daal di juboo waat. Moo nekk kàddu yenn followers yi, waaye ñu baree bari danañ am contentement bu yaatu daat leen di gisaat seen ab ànd daal di weer, waaye daat leen di gisaat ñu melaat na ñu meloon, ndax itam ay xaritu bëggante lañ gannaaw ba saytaane daal di doxee seen diggante ba noppi itam indi fa lam fa andi. Ñoom ñaan ñëpp ay xarit lañ, jàmm rek moo xaj ci seen diggante. Looloo nekk kàddu yenn followers yi, jàmm kese moo ca xaj ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Mama Vulgaire. Ba tax na tey loolee nga xamante ni moo di foire ba Mama doon rëkk, ka fa teew teewaale nag, ka fa teew nekk ka nga xamante ni moo di Fanta Mbuub Jal Mbuub ak Jal Caam daal di fay teew ànd ak ab délégation moom fay yeggee daal di jënd ca la nga xamante ni moo di yooyu la jàlla bi. Waaye tam gannaaw juboo ba mu am ak Mama Vulgaire, tey lañ leen di soog a gis ñu daal di daje ci foo xamante ni Mama mu nga fa def ab standam bu rëy foofee ca diwaanu Parcelles Assainies di woote loolee nga xamante ni moo di boobule foire. Mu daal di ñaaj daal di jàll yëgsi si boobule bés. Ba mu fa yegsee nag dugg ca boobule tanti, sénégalais yu bare bari daal cee bég lool gannaaw ba ñu gisee kookee nga xamante ni moo di Fanta Mboup ñëw ca tàntu Mama Vulgaire. Juboo moo am, kon itam ëllëg mën nañoo yeew rek gis kookee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon daal di yëg si sa foire ba, ndax itam xarit rek moom moo mën a jiblante leneen, ndax itam sénégalais yu bare bari nee nañ Mama ak ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye mbëggante gu doy waar la. Ba tax na lu ci waay di wax nanga ko xam, fu juboo am daal jàmm nga fa. Looloo nekk li nga xamante ni moo di yenn followers yi la ñuy ñaan gannaaw kookee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, changement bi ñu gis ci kanamam, waaye itam coow li fi jaar ak itam feebar ba nga xamante ni ñu ngi ko doon jiiñ, moom daal mënees nañoo jàpp comme information actuellement mu ngi delluwaat ci ay mbiram ba nekkaat ci yooyu la laay. Ñëw également ci kookee nga xamante ni moo di bu Sonko, nekk ki nga xam ne moo di Alsaan. Alsaan nag nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool ci réseau yi gannaaw ba ñu amee problème ba ñu garde à vue comme moom moomee nga xamante ni moo di Alsaan dina janoo ak ka nga xamante ni moo di procureur ba bañ janoo ba noppi itam ñu ngi ko denc ci lu toll ci 12 jours yoo xamante ni dina ko des ci li nga xamante ni moo di kaso bi. Mu nekk koo xam ne ràññeeku na lool ci réseau yi, bëgg Sonko lool, tuddee boppam bu Sonko. Ba tax na loolee nga xamante ni nag moo di coow lu fi jaar ba ñu daal di koy garde à vue, mu ngay wéy ca kaso ba ma xamante ni fa lañ ko daal di tekk, ndax itam moom moomee nga xamante ni moom moo di Alsaan dafa waxoon wax ju rëy. Tax na.
Ñu daal di koy def la nga xamante ni moo di ab garde à vue. Ba léegi moom dese na ko ci ay fan yoo xamante ni dina ko passé sa kaso boobee nga xamante ni fa lañ ko daal di denc, gannaaw kàddu yi nga xamante ni moom yëkkati woon na ko. Sénégalais yu baree bari di ko ñaawlu, waaye itam ñu baree bari di wax ni am na kàddu yoo xamante ni képp ku ko yëkkati ci réseau yi, bu ko procureur daal di déggee rek, dana ca gaaw def ab liggéeyam. Tax itam la nga xamante ni moo xew nekk na mbir mi nga xamante ni doy na waar lool. Gannaaw loolee nga xamante ni di convocation yi ñu convoqué woon ay journalistes yu nekk foofee ca diwaanu Feeling Dakar, ka ñu convoqué woon niki tey nag nekk kookee nga xamante ni moo di Abdou Khadre. Gannaaw ba mu demee wuy ji nag itam, waxtaan nañu ak moom ba daal di koy bàyyiwaat mu delluwaat ci ab liggéeyam. Waaye itam ka ñu garde à vue nekk kookee nga xamante ni moo di Daouda Wali. Daouda Wali fas yéene janoo ak procureur ba niki vendredi ba la ñu jëm foofee nga xamante ni moo di ca tribunal bu Dakar, gannaaw bu mu yëkkatee yooyu la photo daal di koy publier. Actuellement ba léegi si mu nga ca garde à vue ba. Niki démb nag mu daal di fanaan foofee nga xamante ni moo di brigade de recherche bu Colobane, moom moomee nga xamante ni moo di Daouda Wali. Mu nekk loo xam ne sénégalais yëpp dañ ci am lu leen naqari ba noppi itam di ko masaw, gannaaw bu mu yëkkatee bu yóbbule photo daal di koy publier. Lépp lu nit di dugal ci réseaux sociaux yi, na ca bàyyi xel, dafa bokk ci li nga xamante ni moom la sénégalais yu baree bari di wax. Waaye procureur mu ngi bàyyi xel réseau yi bu baax a baax. Lépp lu ci nit di def, nanga ca bàyyi xel, ndax itam à tout moment mënees nañu laa woo ngir nga daal di justifié wu ci kàddu ya nga xamante ni yëkkati nga ko wala ca photo ya nga xamante ni publier nga ko. Nekk na li mu daal di ubbi ab tiroir ca armoire yi nga xamante ni moo nekk ca biir kër ga muy liggéey, daal fay dugal gone ga ba mu ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Patron am daal moo doon wër di xool ba daal di gis, ubbi tiroir ba rek daal di yem ci liir bu tooy xepp boo xam ne mu nga ca biir tiroir ba ñu daal di dugal ca diwaanu Yoff. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool. Ca la daal di gaawee woo gendarmerie ak la nga xamante ni moo di police, ñu daal di ñëw ànd ak sapeur génn xale boobee nga xamante ni ba mu gane see àdduna yàggul dara. Ndax ci ab taxaw seetlu ñu ngi xam le ni moom moomee nga xamante ni moo di jànq ba, moom bokk na ci ñi nga xamante ni seeni activité bariwul lool ci génn ak dugg ca boobule kër. Tax na ba loolu daal di amee, nekk na mbir mi nga xamante ni doy na waar. Xale ba nag mënees na ñoo natt ni ba mu juddoo ak léegi matul weer, waaye tam la ko def ca tiroir boobu ak ñaata temps la fa nekk moo nekk li nga xam ne jaaxal na ñooñee nga xamante ni ñoo di ña dëkk ca boobule kër. Armoire ba daal la xale bu jigéen ba daal di ubbi dugal ca xale ba nga xamante ni mu ngi soog a juddu. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi ca diwaanu Thiès. Caay la ñuy daal di dem, benn dëkk ñaari gaal la fa xew nekk na mbir mi nga xam ne yéeme na lool. Ab xale bu ndaw boo xamante ni mu ngay wuyoo ci turu Mariam Touré. Mariam Touré nag àndoon ak ab xaritam yi nga xamante ni ñoom la bokkaloon classe. Gannaaw bu pause ba daal di amee, ñu demoon foofee nga xamante ni moo di ca jardin public ba di fa fo. Waaye itam ka nga xamante ni daal ab daam la nekk koo xam ni xelam matul daal moo leen daal di tiital, ñuy daw xale yooyu ba xale ba daanoo nag, ca la daal di daanoo. Daanu ba mu daanu nag moo metti, moo waral mu daal di ñàkk bakkanam. Témoin ya fa teewoon daal ñi nga xam leen daal tiitaange bokk na ci li nga xamante ni moo yóbbu boobu la xale, ndax itam ba ko maire ba dàq jee, maire bi nga xamante ni xel mi matul, maanaam ñi nga xamante ni dañoo am problème bopp ñoo nekkoon foofee nga xamante ni moo di ca côté boobu. Ba tax na xale yi nag ba ñu génne ci école ba dikk ca boobu les place publique nag, ca la maire bi daal di ñëw di leen dàq je, moom Marème Touré moom ak ay yeneeni xaleem. Ay atam mu ngi toll ci 12 ans, mu nga xew ca diwaanu Thiès Thiaay. Mu nekk mbir mi nga xam ne métti na loolu, daal di doy waar. Xale bu ndaw daal di ñàkk ba kanam gannaaw ba mu demee jàngi, àndoon ak ay mboroomam, ñu nekk ab groupe demoon ca fa nga xamante ni moo di ca jardin public ba doon fo ba far Yàlla la ko dal daal di koy dal, mu daal di ñàkk bakkanam. Ñu di masaw waa Thiès yëpp, waaye di masaw ay waajuram, ndax itam métti na lool nga jur sa doom mu toll ci 12 ans képp rek, loolee nga xamante ni moo di ak ndog daal di koy dal ba mu daal di génn àdduna. Thiès la ñuy desandi ba léegi, ndax itam ab góor goo xamante ni mu ngi nekkoon ca la nga xamante ni moo di ca Senelec ba daan ca daanub dooleem, nekk ki nga xam ne mag la lool, moom daal moo jote ak benn borom Jakarta, jote bu méttee métti ba xale bu góor boobee nga xamante ne moo yor Jakarta maan ba yëkkati ay kàddu yu dépassé daal di koy wax góor googee nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Emmaane. Moom Emmaane moomee nga xamante ne nag la ko dal métti na lool, ndax ba mu jotee kookee nga xamante ne moo di borom Jakarta ba ca la ko daal di defee loolee nga xamante ne moo di am malaise ba daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, xewee foofee ca diwaanu Thiès Thiaay, foofee nga xamante ni ca la pa boobee nga xam ne nekk ab pa boo xam ne yàgg na lool ca Senelec ba ca la daal di ñàkkee bakkanam foofee nga xamante ni nag moo di ca Thiès, benn dëkk ñaari gaal. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Moom pa ba nga xam ne am malaise, maanaam arrêt cardiaque daal moo ko rey gannaaw discute ba nga xam ne am na ko ak ka nga xamante ni moo di borom Jakarta bi. Ñu wéyaat ak yéen leneen lu yëngal toile bi, ñëw également ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne lëmbe na réew mi loolu. Oustaz boobee nga xamante ne nag moo di oustaz Matar Sarr yëkkati na ay kàddu jagleel ko kookee nga xamante ne nag mooy Karim Xrum Xax, nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na loolu. Loolee nga xamante ne nag mooy voté loi boobee nga xamante ne moo di acte contre nature bi nga xamante ne moom la sénégalais yëpp di xaar foofee ci Assemblée nationale, te itam gisaguñ ko. Moo nekk la nga xam ne moo di kàddu ya nga xam ne oustaz yëkkati na ko jagleel ko kookee nga xamante ne moo di Karim Xrum Xax, doon ko redressé, di ko xamal ni ko loolee nga xamante ne moom lañ doon xeex démb ak barki démb, ñoom oustaz yi loolu la ñuy.
Wéy di xeex ba fii ñu toll. La nga xamante ni nag moom la ñuy wax foofee ca Assemblée nationale, ñoom la engagé, waaye ñoom ñooñee nga xamante ni nag ñoo di imaam yi ak ustaas yi duñu jug benn yoon ngir xeex ngir loolee nga xamante ni moo di mbiri góor jigéen daal di jeex fii ci réewum Sénégal. Coow laa ngay wéy daal di law ci réseau yi, waaye coow li ku nekk yaa ngi ko cay dégg, ku nekk mën staff teew ca liste ya nga xamante ni ku nekk nga yëkkati ay kàddu di ko ca jëmale. Juboo national bi sénégalais yëpp di xaar, waaye juboo bi nga xamante ni moom la sénégalais yëpp dëkk seeni nopp ci diggante ki nga xamante ni moo di Mama Vulgaire ak kookee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon. Coow laa ngay law, waaye tam moom Mame Ndiaye Savon tey nag képp ku ko seetaan rangoñ daal di nay dal sa dënn, ndax ba muy wax ci digganteem ak kookee nga xamante ni moo di Dabakh ak mbëggeel gu rëy gi nga xamante ni moom la amoon ci moom, waaye Dabakh da koo bett lool. Gannaaw moom moomee nga xamante ni moo di Dabakh ñu koy topp ci li nga xamante ni moo di coowal borom ñaari turi, jàpp ko ci moom Dabakh ba defal ko loolee nga xamante ni moo di ab test, xam ne ni dafa amee loolee nga xamante ni moo di feebar boobee nga xam ne moo di VIH sida. Dëgg laam du dëgg, moom moomee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon naqar gu yaatu la ci am. Tey ji rangoñ dal ci dënnam, mu jooy bay bëgg a dee, di xam le ni liñ ko nit ñi di jiiñ naan dafa xel mi dafa dem, du lenn lu dul déception bu rëy bi ma am ci ki nga xamante ni moo di Dabakh. Looloo ko jàpp, nanguwu koo bàyyi. Moom Mame Ndiaye Savon mu ngi fësalaat la nga xamante ni moo di cofeel gu yaatu ga ma amoon ci digganteem ak employé boobee nga xamante ni xaritam la, waaye itam doomam la, waaye itam bokk ci moom. Tax na li nga xamante ni moom lañ teg ci kaw metti lool, moom attanu lu ni mel, moo tax mënul woon supporter loolu. Moom moomee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, sénégalais yëpp di ñaan digganteem ak ki nga xamante ni moo di Mama Vulgaire mel na mu meloon. Mu mel ni moom moomee nga xamante ni mooy Mame Ndiaye Savon fas yéene naa teg lépp loo xamante ne ab discute la seen diggante, waaye itam jàmm daal di dikkaat ci seen diggante bu baax a baax. Loolu nekk li nga xamante ni moo di kaddu ya maam yëkkate te itam di xam le ñiy nekk ci ginnaaw nit ñi di wax, waaye itam ñu nekk ci ginnaaw ki nga xamante ni moo di Mama Vulgaire di yëkkati ay kaddu di ko ko jagleel, dañoo xamul rek, waaye diggante bu yàgg la, moom dencal na ko secret bu bari. Kaddu yooyu mu wax nag moo naqari ki nga xamante ni moo di Mama Vulgaire, ba Mama daal di riposte di ko xamal ni ko lépp loo ma xamal génne ko, yow li nga ma xamaloon yëpp génne nga ko. Ba tax na ki nga xam ne moo di Fanta Mboup daal ni ginnaaw ñu ngi ciy dox tànku jàmm ba mu yëg si fii, bu kenn waxaat, nañu arrêté seen waxante yi ñuy waxante ci live, ndax itam dafay baax bu ñu yëgsee fenn fi seeni mbokk, seen am di jàmm, seeni xarit jug di ci dox ngir mu am tànki jàmm. Ñoom itam ñu daal di wéyal loolee nga xamante ni moom la leen nit ñi yëkkatee, waaye itam moo nekk li nga xam ne moom la leen nit ñi yéene. Bi gi ma demoon tey ca place Mame Ndiaye Savon ca live ba ngir rek daal di fësal digganteem ak ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire, waaye itam xamal leen ni ko lépp loo xamante ni wàllum juboo la, ñoom taxaw nañ ca tembe ngir loolu daal di am. Coalition bi nga xamante ni moom lañ taxawal ci ñaari camp yi di leen jaxase naqari na sénégalais yu bare bari, ndax ñenn ñi dañoo taxaw ci camp bee faral ki nga xamante ni moo di Mama Vulgaire, ñeneen ñi taxaw ci camp bee faral ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, nekk nag seen ginnaaw di leen yàq, waaye itam di leen wax ngir seen diggante gën a am ay ñagas-ñagas. Mu nekk li nga xamante ni ñu ko ñaawlu daal di bari lool réewum Sénégal. Ñëpp bu ñu sañoon ñoom ñaar seen diggante daal di melaat nañu meloon, ndax itam ay xarit lañ woon, lu ne xaj ci seen diggante, seen i jëkkër di ànd ànd bu rafet. Looloo nekk kàddu yenn follower yi, waaye itam ñi nekk ci seen ginnaaw nag di xam boobu le taal moom la ñëpp di wax ni nañu arrêté, ndax diggante bu yàgg la. Diggante Mama Vulgaire ak ki nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon yàgg na lool goo xam ne jàmm rek moo ca xaj. Awus ki ma yëkkate ay kàddu daan ne bu sañoon jàmm dellusiwaat, ndax ñoom ñaar ñëpp jàmm rek moo xaj ci seen diggante. Ay sénégalais lañ yoo xamante ni dañoo nangoo daan seen doole. Mame Ndiaye Savon nag sénégalais yu baree bari nee nañ ko maam na wàññi wax ji, waaye itam moom Mame Ndiaye Savon na jëlaat lépp daal di koy teg ci suuf, ndax ku ko xool xam ne guddi yi ñu toll dafay souffrir. Ñenn ñaa ngi naan maam na dem tëddi noppaleeku ngir xel mi gën a dal, ndax li dal ci kawam dafa métti, ndax déception yi dafa daje ci boppam lool. Mu mel ni moom moomee nga xamante ne moo di Mama Vulgaire, gannaaw ba mu jooyee moom tamit xam leen ne ni lépp loo xamante ni yëkkati woon na ko daal di koy teg ci suuf. Yàlla na jàmm dellu si. Looloo nekk li nga xam ne moom la follower yëpp di ñaanal, waaye ñëpp ñoo xam ne ay fans maam lañ ak ki nga xamante ni moo di Mama Vulgaire, ñu ngi ñaan seen diggante melaat na mu meloon, ndax itam jàmm rek ci la lépp xaj. Ñu woyaat ak yéen ci leneen li gën a fës ci internet bi, ñëw également ci ki nga xamante ni moom xale yi daan di ko yéen géwél yëpp ay góor jigéen ngeen. Tax na moom moomee nga xamante ni moo di Malick Ndiaye daal di mer, daal di ko bul ma ko waxaat. Ñu daal di jàppante ñoom xale yooyu, ñu daal di koy jàpp boom ko, rey ko rey bu ñaaw ci coowal li nga xamante ni moo di góor jigéen nga ci la nga xamante ni moo di ci ab liggéey. Mu nekk mbir mi nga xamante ni ay mbokkam, ay jege ñaaleem, ñëpp a ngi koy ñaawlu. Ka doon expliqué boobu lay histoire nekk nga xam ne tante la ci moom, nekk yaayam ju ndaw, mu ngi xam le ni doomam ju góor sax fan yële ñu wees la romb ay xale yu góor, ñu daal di toog, ñu ni ko yow moom nga xamante ni géwél nga ba mu gees, ñu ni ko ab góor jigéen nga. Ba tax na ñu daal di yëkkati woon loolee nga xamante ni moo di jaasi, coroon ko ko ci bopp. Te itam mu nekkoon xeex bu metti xewee foofee ca diwaanu Tiwaawoon Pël. Tiwaawoon Pël la xewee. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar loolu, rey bu doy waar ba ñu rey xale bu góor boobee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Malick. Malick Ndiaye daal gongoo maan la woon bu siiw, te itam doon yëngu ci wàllu woowee nga xamante ni moo di wàllum géwél gi, ndax itam dafa nekk doomi géwél di def ab liggéeyam, doon def li nga xamante ni moo di gongo daal, ba ñu daal di ko cay rey rey bu ñaaw gannaaw ba mu génnee démb bay ñibbisi. Ka doon def yooyu le témoignage sax mu ngay xam le ni xale yooyu demuñu dikkuñu, xamuñu dara lu Mooy liggéey wàcc toog seen kër. Gongo ga nga xam ne moom la ñuy liggéey, la ko waral nag moo di dañoo nekk ay géwél, tëgg rek la ñu xam ak itam daan seen doole. Ñu daal di koy rey niki démb, rey bu ñaaw foofee ca diwaanu Tivaouane Peulh. Mu mel ni rey ba ñu ko rey bokk na ci li nga xamante ni sénégalais yëpp ba ñu xëyee ba ñu jotee boobu leen nouvelle, lu leen naqari rek lañ ca daal di. Mu nga ñàkkee bakkanam nag ca biir hôpital ba nga xamante ni moo di hôpitalu Tivaouane Peulh, bañ ko rawalee daal di koy yóbbu. Gannaaw histoire boobu nag ca la daal di ñàkkee bakkanam. Mu nekk li nga xam ne metti na lool, naqari na askanam, waaye naqari na képp kuy sénégalais, ndax itam ñu lay jiiñ li nga xamante ni moo di wàllum góor jigéen, te itam nga demoon liggéey ba wàcc di ñibbi rek ñu la koy wax, mu joppante ak yow ba sa bakkan daal di cay rot. Bokk na ci li nga xamante ni dina naqari say mbokk, waaye dina naqari askanu Sénégal gi yëpp. Nga xewee foofee ca diwaanu Tivaouane Peulh, nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Ñu demaat ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi. Dali ji foofee nga xamante ni moo di ca Kër Mbay Fall. Kër Mbay Fall, ñaari xale ya nga xamante ni dañ doon fo ci oto bu yàqu ba nga xamante ni moom lañ baase woon ca koñ ba, ca la leen xale bu góor ba daal di fekk, rey leen fa rey bu ñaaw a ñaaw. Xale yi jooyee nga xamante ni nag seen at mu ngi toll ci 4 à 5 ans. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar loolu, xewee foofee nga xamante ni moo di ca Kër Mbay Fall. Kër Mbay Fall, kañu jiiñ nag moo def boobu leen ñaawteef di wuyoo ci turu Badou Pouy. Badou Pouy lay wuyoo. Ba tax na moom moomee nga xamante ni nag moo di Badou Pouy, actuellement jël nañ ko, mettre ko li nga xamante ne moo di mandat de dépôt, gannaaw loolee nga xamante ne nag moo di suspect bañ def ca moom ca ñaari xale ya nga xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba ñu génnee seen kër di fo ci oto bi nga xamante ne dañ ko gaare ci mbedd bi ngir daal di koy baase ba noppi itam kenn nekku fa woon. Xale yi daan ca fo nag, ca lañ leen fekk ñoom ñaari xale yooyu, ñu daal di ñàkk seen bakkan. Louga loo la fa xew nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool foofee ca Louga. Ab commerçant bu mag a mag daal moo génn ci koñam di dem ca la nga xamante ne moo di ca bitikam, ab oto daal di ko fay fel ba mu ñàkk bakkanam. Ab commerçant boo xamante ne ay atam mu ngi toll ci 35 ans nag, mu daal di ñàkk bakkanam, nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Mu nga xewee foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Louga loo. Louga loo la xewee ni ki tey, mu nekk ab accident bu méttee métti ci commerçant bu mag boobee nga xamante ni dafa génnoon doon defi la nga xamante ni moo di ay activité am daal, ba oto ba daal di koy fel, mu daal di ñàkk bakkanam. Coowale Pape Cheikh Diallo ak 40 personnes yi nga xamante ni nit ñaa ngi koy riir ci réewum Sénégal ba léegi, nekk coowal borom ñaari tur yi. Ni ki tey nag jàppaat nañ ci keneen koo xamante ni daal brigade de recherche bu Kër Massar moo daal di def boobu liggéey. Ñu daal di jàppaat beneenam ndaw goo xamante ne dafa nekk ci wàllum loolee nga xamante ni moo di borom ñaari tur yi nga xamante ni ñu ngi ci jot a jàpp ñëpp, ñu ngi ca kaso ba. Te itam ñu ngay wéyal la nga xamante ni moo di boobu la enquête ngir képp ku ca taq daal di cay laale ci loolee nga xamante ne moo di coowal góor jigéen ñi fii ci réewum Sénégal. Police ak gendarmerie daal di cay def liggéey bu am solo bi nga xamante ne actuellement kenn jàppaat nañ ko ci la nga xamante ni moo di coow loolu. Gannaaw jubóo national bi nga xamante ni moom la sénégalais yëpp doon xaar ba mu amee ak léegi, coow laa ngay wéy di bari ci réseaux sociaux yi. Ka tontu nag te daawul tontu moo nekk ki nga xamante ni moo di Mama Vulgaire. Moom Mama tontu na nag gannaaw jubóowam bi nga xamante ni séq na ko ak Mame Ndiaye. Moom maam daal di toogaat ci réseau yi, daal di koy expliquer. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Mama Vulgaire joxoñ na baaraam ñaari nit ya nga xamante ni ñu nga nekk ca diwaanu Europe, yëkkati ay kaddu yu ñagas, waaye itam yëkkati ay kaddu yoo xamante ni jegewul ak la nga xamante ni moo di ca Mama ca la mu nekk. Ba tax na moom Mama daal di leen di tontu, xamal leen ni léegi dootu ci dawati dara. Moom Mama, gannaaw loolu nag jàmm daal di dellu siwaat ci diggante ba ki nga xamante ni moom mooy wuyoo ci turu Mame Ndiaye Savon. Seen ab diggante nekk li nga xamante ni moom la sénégalais yëpp daal di kontaan. Moom Mame Ndiaye Savon yëkkatiwaat ab téléphone am ni day woo ki nga xamante ni moo di Adji Mass, mu daal di koy wuyu si, ndax ci ak njabootam la bokk. Ñoom ñu ànd comme nañ daan àndee, ndax itam seytaane rek moo ñëwoon ñetteegoon ci réseau yi nag taal seen ab live, ku nekk di ca riy yàbbi, waaye ku ca nekk am ca position ba nga ca doon doxalee. Tey si tey ñoom ba ñu juboowee, gàcce war na laa mën a rey, ndax seeni jëkkër ñooy ànd. Moo nekk kàddu yenn followers yi. Ànd ba ñu ànd nag dafa sincère, ba tax na ka nga xamante ni moo di Cheikh Ibra daal di taal otoom, fu taal otoom, ñu yeb ci seeni jabar, yóbbu leen ba diwaanu géej, ñu taxaw fa ñoom ñaar. Mame Ndiaye Savon nag nee na ba ñu wàccee ci boobule oto, moom moomee nga xamante ni moo di Mama Vulgaire dafa daw kottu ko, ñu jooy ñoom ñaar, daal di juboo ci jàmm ak salaam, yéegaat seeni oto dem ñibbi, ku ci nekk nekkaat ci say activité. Mu mel ni loolu nag am na ñoo xamante ni neexu leen benn yoon, ndax itam ka nga xamante ni moo di Bigi nee na mbégte mu yaatu la am ci loolu, ndax ñoom ñaar ñëpp ay nitam lañ, rawatina ki nga xamante ni moo di Mama Vulgaire. Mu mel ni sénégalais yëpp nag dañoo bëggul ci kuy dal ci kaw nit di acharné wu, te itam di yëkkati yenn kàddu yi di ko jagleel doomu aadama yi. Faible daal la ñuy bañ ci diggante nit ak nit, ba tax na à chaque fois bu coow lu ni mel amee ci côté bi nga xamante ne mooy côté dëgg ba, fa la ñëpp di faree, daal di lay support nag, jàppale la bu baax a baax. Mu mel ni loolu la Mama Vulgaire daal di am ci digganteem ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di fan sami. Ñëpp ko bëgg ba noppi itam support ko, jàppale ko ci coow li ba mu amee ba fi mu yëg si. Moom Mama bàyyiwul benn yoon loolee nga xamante ni moom moo di digganteem ak ñi nga xamante ni ñoo di ay jege ñaane, waaye ay mbëggante gi nga xamante ni moo dox ci digganteem ak fan sam yeeg ñu ko bëgg di ko topp. Ñu des ak yéen ca Mia Guissé ma nga xamante ni niki démb organisé woon na ndogu gu rëy rëy. Moom Mia organisé woon na ak ndogu nag, distribué li nga xamante ni moo di ak ndogu ci tali bi, ñëpp daal di koy gis. Mu daal di sol la nga xamante ni moo di jilbaam bu rafet, distribué ay ndogom. Ñu desandi ba léegi ci la nga xamante ni moo di anytime ba mu fi tëggoon semaine ba la ñu génn, ba sénégalais yu bare bari foogoon ni moom moomee nga xamante ni moo di Mia Guissé dafa duggaat ci li nga xamante ni moo di sëy. Déedéet, moom Mia Guissé nag mu ngay waajal événement Bu rëy bi nga xamante ni moom la fas yéenee rëkk foofee nga xamante ni moo di ca Grand Théâtre. Moom Mia Guissé wax na ni Sénégalais yi, fans yi ñi koy topp bëgg ko lool, ñooñu lay delloo njukkal ci takkaay yi rafet yi nga xam ne teg nañ ci bët ak caabi oto yi nga xamante ni ñu ngi doon xam le ni loolu première cadeau la. Moom Mia nag, événement bu rëy bi muy waaja ca Grand Théâtre, mu ngi xam le ni événement bi du lenn lu dul delloo njukkal ay fansam ñu ko bëgg, di ko topp, safoo ko, di ko titaroo. Mu nekk li nga xamante ni wàccaay lu rëy la. Looloo war a bu daal leen di indi li nga xamante ni moo di ab anytime boo xamante ni moom Mia da ko rëkk, ànd ca nag ak takkaay yu rafet, xaalis bu baree bari, ba noppi tam Sénégalais yëpp daal di apprécier sañse bu rafet, delluwaat cosaan bi nga xamante ni moom Mia moom la dellu cosaan, joxaat valeur li nga xamante ni moo di Vox Actu si Sénégalais yëpp bég ci loolu. Ba tax na muy waajal bésam bu rëy bi nga xamante ni événement la, événement bu spécial, mu fas yéene koo rëkk foofee nga xamante ni nag moo di ca Grand Théâtre. Moom Mia Guissé di ci woo xarit am di jàmm, soppe, te itam ñi nga xamante ni dañoo toogoon di xaar bésam mariage ba mooy le 11 11 ba nga xamante ni daal woote na ko. Mu des nañoo jàpp ni gannaaw anytime ba nga xamante ni mu ngi ko doon def, da ko doon def uniquement pour daal di jëmmal bésam bu rëy bi nga xamante ni mu ngi koy def foofee nga xamante ni moo di ca Grand Théâtre. Moom Mia Guissé daal woo na xarit am di jàmm, te itam delloo njukkal la woote képp koo xamante ni mës nga toog ci réseau yi défendre ki nga xam ne moo di Mia Guissé, képp koo xam ne mës nga commentaire Mia Guissé ci li nga xamante ni moo di bon courage ak itam jàppale ko ca la mu nekk. Tax na mu daal di rëkk boobu la bis, jagleel ko ñi nga xamante ni ñoo di ay fansam di jàmm, xarit ca en avril, fas yéene koo def foofee nga xamante ni moo di ca Grand Théâtre. Kon nag ñi nga xamante ni dañoo toogoon di xaar boobu le mariage, moom Mia Guissé nee na demagul, mu ngi fi ba ci kanam ak kanam.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.